عبد الله وهو أحمد
خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله.
Ci waayam bu baax, ndax jataay bii ñoo ko àndoon daaw, Yàlla dimbali ñu, ñu àndaat ko ren jii, Yàlla nañ ko àndawaat déwén. Di siyaare monsieur le maire, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax. Nee naa ko tey moom ak der rek nga waroon a takk, waaw, ndax tàmbali nga bis ba ba léegi nga ni moom faaw ma eggaleeg ànd ko Yaay Fall yi. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, di ñaan lim si sàkku si dëkk bi, Yàlla na ko si Yàlla may ndam lu rëy rëy, ak taxawaay bi nga xam si def na ko si bis bi lépp xam nañ ko. Di siyaare Serigne Bassirou Diagne bu baax, doon jëwriñ ci daayira Jaalibatu Maraaxib, wax doon xaritu Serigne bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy siyaare di ko jox wàccu waayam. Di siyaare suñu waajur muy maire Diagne, ñu ngi koy siyaare moom it, doon moom it jàmbaar ci toolub Serigne bi, doon waajur ci Serigne Mor Diagne Xaadimu asnal xadim. Yàlla def na moom it mii ni toog, bu ko neexoon toog fee sa biir, wante gis nga ko ñëw ànd ak Yaay Fall rek. Di siyaare sëñ Assane bu baax moom it, Assane Sow moom it gis nga ko, bëgg gi mu bëgg sëñ Mor moo tax démb tay wut sonnu ci dara, nekk ci ba liggéey bi jeex tey, ak mboolem ñi nekk si jataay bi bawuñu kenn. Di siyaare suñ sëriñ si mu sëñ Afiya, Sëriñ Mbay Diagne, Sëriñ Saliou ak Mam Mbay, ñu ngi siyaare ñëpp, bawuñu kenn. Di siyaare suñu jëwriñ Sëriñ Mbay Diagne ak Sëriñ Basiru Sëy ak soxna Sini Sëy mi, soxna Sidi Gueye mi nga xam si moo jiite Yaay Fall yi, bawuñu kenn. Tey moom day bis boo xam ne si it day suñu bés, suñu bis nag duñ ko yàkkamti, comme que démb moom li xew xew démb xew na, tey suñu bis la. Suñu bis nag mooy bisub Serigne Mor Diagne. Di siyaare nag bu baax Serigne Mor Talla Niang ak Serigne Khadim Diaw, bàyyi ko ba Touba, jiite fondation ànd liggéey Serigne Mor Diagne. Ñoom it wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi, indi nañ ci participation bi nga xam ci li war a def ci bis bi. Ñoom it wax dëgg Yàlla ñëw nañ tey. Sëñ Xaadim mi ngi fi ba tey, mi ngi fi ñi beegu Touba, moom it ñu ngi ko jox wàcce waay mu baax a baax. Yaay Fall yi ñu ngi leen di masawu coono yi ak li ngeen jàpp jànkonteel lépp ci semaine bi yëpp, yëg nañ ko bu baax. Ba tey gis nga ko ci tëj bi nga xam si doon nañ ko tëj bis bi, ngeen ñëw ànd ci liggéey bi, bale penc mi ba mu set, for mbuus yeeg ni nga ko daan defee. Wax dëgg Yàlla, kon loolu suñu xol sedd na ci guyyu, te suñu xol bu seddee rek, defe naa ne sëñ moom bu xolam seddee, ñun ñëpp suñu xel war naa dal. Kon comme que tey xéewal yaa ngi fi, sëriñ bi togg na ay xéewal ngir tere leen, ndax bis bi moom da koo fonk lool, ndax démb ci ay waxam nee na man suba laay wax, sama Yaay Fall yi moom suba laay wax ak ñoom. Kon tey na ñëpp xam ni jataay bii moom jataayu jariñoo la, jataayu fas aajo yi la, jataayu fas jàngoro yi la, jataayu fas bëgg-bëgg yi la. Kon ku fi ñëw rek na nga toog te ànd ak dal te teewlu baax ba ñu yëkkati benn kàddu buy jib jëm sa kaw. Li ñu war a def mooy toog jàkkaaroog sëriñ bi rek, mu waxtaan ak ñun, liñ ko war a wax ñu wax ko, ñii daanu jël ñu xam ne daanoo jël ñi te bañ a mëkk garab gi. Ñi nga xam si ñoom it dañuy daanu yëkkat seeni kàddu di joxan sëriñ bi, ñoom it nan bàyyi seen xel bu baax a baax, te ñu ngi si biir jataay bii. Kon jataay bi moom defe naa ne day soog a tàmbali. Comme que day soog a tàmbali nag, nañ ci bàyyi xel baax, ndax bi ñuy mujjal caravane bi, bi ñu koy mujj a def caravane bi ñu koy mujj tëj, di ko tëj di wër Njaañ, bi ñu ñëwee ba ci penc bi, ci buntu kër bi, jëlee foofu la tàmbalee. Ma ne ah, dimanche da xamoo fu ñu jëm. Jëli mi ngi tàmbali sëñ Afee Jaañ moo njëkk a daanu jël, ñii daanu topp ci. Ma ne dimanche da xamoo fu ñu jëm fi ndol ni. Kon nag kuy waaw gis nga, kon nag kuy daanu na nga xam ni ngay daanoo. Waaw, loolu moom maa ngi koy wax ñëpp balaa dara xew. Sëñ Mor.
Sëñ Mor Diagne, Xaadimu asnal xadim. Sëñ Mor, suñu xol sedd na ci yow lool. Sëñ Mor, bég nañ ci yow. Sëñ Mor, bég nañ ci yow. Sëñ Mor, bég nañ ci yow. Sëriñ bi defal nga ñu loo xam ne si boo fi néew woon làmbaay dana ñaaw, boo fi néew woon xamuñu fu ñu jëm. Ay boo fi néew woon kon dem nañ ba dugg nañ ci kàmb. Sëñ Mor, yaa ñu teete, yaa ñu wan yoon wi, yaa ñu gunge, moo tax duñ tiit duñ jàq. Sëñ Mor, yaa ñu wax xamal ñu addiya dafa baax ci yoon wi, moo tax yaay Faal yi jóg, baay Faal yi jóg, luñ def dañ koy xeeb. Sëñ Mor, yaa ñu xamal yoon ni ñuy joxee ak xol bu nangoo joxe ci yoon wi, nga def passeport boobu suñu xol yi ba li ñu def mënuñu ci dara, wante yaa ñu ko tàggat. Sëñ Mor, ñu ngi lay xamal ni la lii nga def si ñun ndey kii man na lool ba jaaxal ñu, jaaxal na ñëpp. Moo tax nii ñuy def nii du sunu njàmbar, yaa ñu ko dimbalee ba sëriñ bi sóobu ci yow, nga sóobaar ko si ñun. Moo tax fii ñu jëm ak ñu faa ñeme. Moo tax mboolem yaay Faal yi li ñuy barkeeloo si bis yi, teraanga ji daan def yëpp daaw lañ ko tàmbali di ko def ci bis bii, ndax biñ ko daan def ci biir tànt ba lañ koy def. Ñu dem ba sëñ Habib ni bis bii moom bisu sëñ Mor Diagne la. Biñ ko xamee nag te liñ lay defal yow lañ koy defal, ndax ñun yaay suñu bunti Serigne Touba, ñun liñ lay jox yow lañ koy jox. Foo ñu ko defee ñu xam sëñ Bamba doo ñu nga ñu ko yóbbul. Serigne Habib Thiam, na nga xam ni lii daw si suñu diggante ak sëñ Mor mooy daw suñu diggante ak yow, ndax kilifa nga te am na lu la suñ borom bi baaxee te mi ngi ci yow. Lii nga nangu nii jafe na lool ci kilifa, waaye nga xam ne bis bii da nga cee boole yaay Faal yi, boole ci baay Faal yi. Moo tax nga toog nii yaay Faal yi ñoomi nag doo leen ji lu baax war a doon la ko delloo. Moo tax lu la defaloon daaw ren dañu ko fas yéene defal la ko. Baye Ndiaye, daaw am na nu yaay Faal yi defoon ak yow ba gis si njariñ, nga ñaanal leen, ngeen leen ba déwén. Déwén jooju nag Yàlla dimbali ñu fekk waat nañ ko nii yaay Faal yi defoon ci yow, yaay Faal yi danañ jaayante waat defaat noonu ci yow. Sëñ Mor moom yaay Faal yi ñooy moom, mooy moom, ndax moo ni lépp lu may woote ba gis sama baay Faal yii ak sama yaay Faal yii, lu ma sungu rek dinaa ko daan. Takkunu gii ñu takkunu nag dafa yomb ci mbooloo, ndax doon ay xale yu ndaw, doon ay soxna, am weneen yoon wun jaar, ñoom ñëpp ñu takku ñu sëriñ bi ñu ànd ak yow. Kon lii yombut ci jamono jii ñu toll. Kon bu Yàlla dimbalee mu nekk ci ñoom, nga def ko ci ñoom, sëñ Mor, li nga def ci ñoom, ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax, ba kenn ku ci nekk rek pas-pas bi ñuy doxee yaa ko jëf ci ñoom. Kon li may njëkk a def mooy sëñ Mor am na soxna soo xam si daaw muy soxna Cuura Lum, la ma la waxoon daaw fee, dafa jaayanteeg Serigne Touba ni bis bii lépp lu may liggéey sa marché ba lu ma mën a am, sëñ Amar Wade dimbale ma si ngir Yàlla dama ko dencal. Bu bis bi ñëwee nu mu toll joxal ma ko sëñ Mor ni ko def nag addee borom Touba. Daaw mu dajale 10,000 ma teg ko sa loxo nga jox ko sëñ Diagne, sëñ Bassirou Diagne, ndax jataay boobu fi la ko fekkoon. Ren soxna Cuura moom dajale na 10,005, mu ni moo la ko jox, dafa di ñaan nga ñaanal ko at mu jot muy gën a yokk. Foofu lay tàmbalee nag liggéey bi. Mu jaayante ko Serigne Touba, dajale li muy dajale ci marché bi, lu mu toll ak lu mu néew néew néew, fu mu fa jaar rek romb ma jox ma 1000 francs ni ma dencal ma ko ba bis ba ñëw. Ba noppi nag mun ma yow sëñ Amar Wade, yow faaw ma defal la dara. Ma ne ko loo may defal? Ma ne ko yow li nga defal sëñ Mor kay defal nga ma ko. Mun ma dinaa jënd benn parfum bu neex. Soxna Cuura ndax mi ngi fi? Luy sëñ bi? Sëñ bi nee nga jóg taxaw.
Yàlla na jóg taxaw.
Soxna Cuura, sëñ bi nee nga jóg taxaw.
Nee na nga toog. Waaw kay, nga taxaw ba mu gis la kay, ba ñëpp seen ko. Dégg nga ko, sëñ bi ne da bëgg ñëpp seen ko. Kon nag moom loolu moom misaal la. Kon nag ne ko ñëpp xam. Soxna Cuura, jërëjëf. Mu yëkkati benn parfum bu neex, muy parfum bi jar xawma lan de, 3500 lay jar de. Nova moom la ma jox, ni ko ni ma marque barkeloo, ndax ni nga ma ci taxawoo daal. Man ka lii de boo ma ko joxee ma jël, waaye li nga jox sëñ Mor moom jox nga ma ko ba noppi, mu jox ma ko, ma koy parfum ko. Kon nag soxna Cuura, jërëjëf, jërëjëf. Parce que bi nga joxe bu la neexoon kenn du ko waan, danañ ko wax nag ba yaay Faal yépp xam ni yoon waa ngi noonu. Sëñ Mor, yaay Faal yi nag seen jëwriñ soxna si liggéey wadd daaw jéeg dañuy def at mu jot ñuy jënd ay jasineer di la jox, jënd ay parfum di la jox, jënd ay mukke di la jox, ay maxtum di la jox. Daaw ñu def ko, ren na ñu ni wax dëgg Yàlla ñoom liñ xalaat mooy nañ jëlub enveloppe def si 50 000 jox ko sëñ Mor. Teraanga jooju ñu doon def nag len ren enveloppe lañ ko def ngir jox ko Serigne Mor Diagne, mu doon seen barkeelu ci liggéey Serigne Touba. 250 millions yi yaay Fall yëpp ñoo ko jaayante, di wër si marché yi, di dajale seen i dërëm, seen i ñaar dërëm, dajale ko. Te at mu jot bu weeru koor ñëwee danañ jënd lu toll ak valeur 400 000 jox ko sëñ Mor, mu doon barkeelu ci weeru koor wi. Tey bis bi bu ñëwee at mu jot ñuy def li ñuy def te wax yàqu dara ci leen war a def. Te chaque fin du mois ñuy dajale ay 250 250. Ñoom kenn ku ci nekk, koñ bu ci nekk danoo nasu dajale ay 250. At mu weer wu jot dañu dajale lu toll 10 000 wala 16 000 di ko dajale seen i dërëm, seen ñaar dërëm. Kon sëñ Mor, yaay Fall li nga leen defal mu ñu laa defal lu ko loo leen defal lépp lu la defal rek ñoom dañ koy xeeb. Kon 50 000 yooyu na nga xam ne da nga ci jot bu soob Yàlla. Beneen bi si des, ñu jëlaat 4000 jox ko Serigne Habib Thiam, ni ko nag yaay Fall ñoom ñoo ko barkeelu jox la ko, muy teraanga yoo xam si dañ ko dox sa diggante ak ñoom. Kon yaay Fall ñoom ñoo la jox 4000 barkeeloo. Jël 3000 jox ko Baye Ndiaye, ni ko yaay Fall yi ñoom ñoo la jox lii, ndax de Serigne Modou Ndiaye, ndax kat ni ngeen mel si sëñ Mor moo tax faaw ñoom it ñu njëkk seen teraanga jox leen ko ngir ngeen ñaanal leen ba lii ñuy jëf si yéen def dañ ko def ngir Serigne Touba ak cofeel ngeen am sëñ Mor, ndax ñoom sëñ Mor ku leen jàpp rek ñoom ñu jàpp la. Kon sëñ Mor, bisimilah. Lii mooy taxawaay bi nga xam si yaay Fall yi def nañu. Kon nag na ngeen xam ni lii ngeen def nii da ngeen xam li mu leen jural ëllëg lu mu doon. Lii ngeen def ni nag mënu leen ci dara, wante nag da ngeen koy def ak bëgg ak pas-pas ci liggéey sëriñ bi. Kenn ku ne taxawaay bi nga ci am sëriñ bi gis na ko. Ñun ñi taxawaay bi ngeen def ci sëriñ bi xam nañ ko bu baax, ndax yàgg nañu ànd ak yéen. May wax soxna si liggéey wadd bi ko yaay Fall di jiitalaat yàggul, ndax dañuy def ñoom chaque année dañuy def renouveler, chaque année dañuy changer jëwriñ. Ñoom yaay Fall yëpp dajaloo ni noonu ñoom si liggéey soxna si liggéey doy na leen si liggéey bi, nan ñu jiite ba mu fi jógee, ndax parce que bi mu doon wax liggéey Serigne Touba ñoom dañ koo gis ñu xemmeem ko nem ko, moo tax lu mu leen wax ñu ànd ci ak moom. Kon yaay Fall danoo nasu nasu googu nag maa ngi sàkku si ñëpp ñu ñaanal leen ànd koog Baye Fall yi. May wax ni fi may wàccee sama kaddu mooy bu ma noppee na ma jox kaddu gi kum soob jël kaddu gi, ndax jataay bi moom day sunu jataay, amul duñ ci yàkkamti. Kaddu gi yaay Fall yi dana fi tàbbee, kaddu gi Baye Fall yi dana fi tàbbee, kaddu gi sëriñ bi dana fi tàbbee. Ku bëgg jël kaddu dana la jox kaddu. Wante fi may wàccee sama kaddu mooy lii lépp luñ def ci sëriñ bi nan ko xeeb te xam ni li muy def si ñun moo ëpp fopp muy ñaan, te lim ñuy ñaanal luñ fekkee ak luñ fekkewut na ngeen xam ne sëñ Mor bawuñu guddi bawuñu bëccëg. Kenn ku ci nekk rek mi ngi lay ñaanal loo xam si day boo ko xamoon loo jàppoon da nga ko yokk. Kon soxna yi jërë ngeen jëfati. Suñ jotaay bii Yàlla nañ ko teewaat ay déwéni déwén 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 déwén, ñu dolliwaat pas-pas bi ci liggéey sëriñ bi te xam ne bis bi jàll na, déwén na ni waajalaat, déwén na ni waajalaat. Lay xew déwén nag ñun xamuñu ko, wante sëriñ bi xam na ko. Wante fii nañ fi jaayantewaat, buñ fi jógee Pas-pas bi yokkuwaat ci liggéey Serigne Touba. Yàlla na ñu Serigne Touba gën a dimbali bu baax a baax a baax a baax, gën ñoo jàppale ba yéene ñu am si Serigne Mor ñu eggale ko suñu kemtulaay kàttan. Kon may wàccee sama kàddu foofu. Kon nag may xam ni, may wax ni kàddu yi nga xam si doon naa ko jot li doon ko yëkkati fii, xam naa ne kàddu yi soxna yi mënut a ñàkk, ndax jataay démb ba waroon nañ faa jël kàddu, waaye nag gis nañ jataay ba na mu xate ak na mu mel. Kon soxna Sidi Gueye Wade dañ lay jox kàddu gi. Kon soxna Sidi Gueye Wade, nga ñëw jege si fii, ñu jox la kàddu gi, ndax comme que yow la Yaay Fall yi tànn, nga doon seen jëwriñ ci liggéey bi, faaw nga yëkkati kàddu seede sa digganteeg sëriñ bi ak sa digganteeg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi delloo di nuyoo, di ziyaare waat bu baax a baax. Bala maa nuyoo bee yàgg nag, damay jéggalu ci kàddu yi mu yëkkati ci suñu kilifa yu baax yi toog. Dëgg Yàlla, ñu ngi koy jéggalu bu baax. Dafa fekk ni ma koy waxee rek, ndigal moom jëfe rek. Gannaaw noonu ay murid lan moom, ndigal moom jëfe rek. Di jiital ci nuyoo bi suñu jëwrin, suñu soppee, di tamit suñu xarit, muy Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Asnal Xadim. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko naa ñaanal Diagne naar mu yàggaat fi lool te ànd ak wér. Am na góor gu ñu biig, Yàlla na dund 100 at, waaye bu nu sañoon sax day tegal Diagne. Wallahi naazim, bu nu sañoon mu tegal, ndax sunu xër ci moom, sunu bëgg ci moom, sunu ñàkk am luñ ko fayeeti. Ndax Sëriñ Mor kat dootuñu toog fii moom. La ma ko waxoon rek ne ko ñaanal la Yaay Fall yi, ndax bàyyi na leen xel lool. Ndax jataayu dem bi ku ko xool ak baas bi ni mu toll, kilifa yu baax yi ci toog, waaye du wax mukk tutut Yaay Fall yi. Sëriñ Mor Diagne du wax ba daaneel mukk te kàddoom jubut jëm ci Yaay Fall yi. Kon bàyyi na leen xel, loolu doy nag ñaan ak sant Yàlla. Xanaa kay bu nu toogee fii Diagne, dañ koy wax, dañ koy ñaanal li ma leen wax léegi mu gudd fan, waaye tamit di ko def kàddu yu cant. Dañ koy sant tey. Dañ doon sant Sëriñ Tuubaa démb, waaye tey dañuy sant Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Asnal Xaadim. Cant gi li ko waral mooy li ma leen di wax rek, ñun dañoo mënul suñu bopp dara. Te Sëriñ Mor mii kat suñuy waajur moo jiitu ci ñun de, waaye lu mu nu mënal mënaluñu ko. Suñu waajur li nu Sëñ Mor Diagne mi mënal mënaluñu ko. Barke Borom Tuubaa. Ndax liggéey bii mu ànd ak noonu ba tey, kenn ku ci nekk ci yéen nga gis ci sa bopp. Amu ci benn Yaay Faal bu ci gisu boppam, ku ci gisu boppam na ma ko wax. Yéen ñëpp a gis seen bopp ci liggéey bi. Sëriñ Mor Diagne bés mu ne mën leen deseelatuñu dara te kanam la jëm. Ndax koo xam sa kàddu jógut ci moom, koo xam ne sa loxo jógut ci moom, koo xam ne lu mu xalaat rek Yaay Fall la, lu mu xalaat rek Baay Fall la, ak fi tolluwaay bi nekk tey, ñu bari tey jii nii soxla ko, moom mu soxla na Sëriñ Mor, ñu bari soxla nañ ko, waaye da moom dafa ëlbati ko soxla na ne du ma dem bàyyi leen mukk. Te wallaahi ba mu ñu jiite léegi nag ne bi demunu fenn, demut fenn bàyyi nu. Liggéey Sëriñ Tuubaa buñ ko woo rek, lu muy njëkk a wax, Amar wool ma Yaay Fall, nee leen bu kenn des, nu ànd koog moom. Te fépp fu nu woo ci xitma, bu nu demee jële fa ndam, ndamal Sëriñ Tuubaa. Kon Diagne, ñun ci Sëriñ Tuubaa ji ñu woowoon, gis nañ ci suñu bopp. Li mu nu woowoon du ay wax de, da koo jëf, nuy gis, mu wax nu dégg. Keroog bi ñu jugee dëkk bi ñu mujj tëjee kii bi, nu mu tudd, Mburngal, ci guddi, dama leen bu doon doy day, ma ni doy na nii, doy na. Keroog ci guddi moom dama leen bis bi dan naan bu fi yemoon sax mu neex, xam nga moom ñaanu Yàlla mu yem fi, waaye keroog bu doon doy ma ni doy na.
Keroog ci guddi rek jëlee bari na, jooyee bari na. Bi ma nee jàkk Sëriñ Mor keroog ci guddi, man sama xol dafa sedd. Man wallahi lazim, man tey bu ma neexoon fii laa yem, bis ba sax duma ca dem, ndax gëm-gëm la, tolluwaay la, yëg-yëg la. Keroog la yëg, kenn ku ne yëg nga. Keroog kuy dund Sëriñ Tuubaa rek, boo jógee ca caravane ba ñëw taxaw, taxaw sëñ Mor taxaw, am na loo yëg. Ci ku yëg sëñ Tuubaa laa wax, am na loo yëg. Kon Sëriñ Tuubaa, billaahi wallaahi, Sëriñ Mor deseetul dara. Xanaa kay li may wax yaay Fall yi, dellu di leen santaat, di leen gërëm, ndax da ngeen a dajale yéen ñëpp seen kàddu dénk ma ko. May jëmu ji xeebu na tuuti ci lool, te ma waxoon li leen toog ci ginnaaw ci kanam laa yemale. Liggéey sëñ Tuubaa rek a ma ñor, maa ko xool ba man ko mu neex ma ñëw ci kanam sëñ Mor Suk ba bëgg liggéey sëñ Tuubaa, mu ne egsi nga fi ñu koy defee, egsi naa fi ñu koy defee, ndax mi ngi koy def. Waaye man tamit li ma waxoon ne danaa ko def, wallahi danaa ko def, ndax ba ma ko ne damay takk der sama ndigg li jógu ci, te du ci jóg bu ma may faatu. Ma boole ci yor sama leget gi. Sëriñ bi may ñaan nga ñaanal ma ci leget gi, may ma jàll doon sa Baay Faal ba ba mu fi jóge. Billaahi wallaahi nii laa koy defee ak képp ku yaay Faal bu ma déggal, ndax ñun Jaañ amatul fayam, amatul dara luñ ko mën a faye. Mat na sëkk. Yaay Faal yi góorgóorluwaat leen, takkunuwaat. Newoon naa leen fii keroog liggéey bi day doog a tàmbali, liggéey bi day doog a tàmbali. Waaw, ba ma ko waxee ba mu tàmbalee sax yàgg na, waaye ku ni asnal xadim xam nga ni sab liggéey day doog a tàmbali. Sëriñ bi ni ma wax nga dëgg, day doog a tàmbali, te wallaahi ñi ngi doog a tàmbali, ndax sëriñ bi li mu naal jëme ko ci yéen, li mu naal jëme ko ci taalibe sëñ Bamba yi, kenn ku ne teg na ci bëtam ren, te tàmbali la. Am nañu jot a gis seen bopp, ñi ngi ñaw, am nañu jot a gis seen bopp, ñi ngi defari cere ak len te am. Te wallahi képp ku fi toog di yaay Faal da nga gis sa bopp, ndax yeneen a ngi ñëw. Donte sëriñ bi waxuma ko, maa ko wax. Man maa yor sama gëm-gëm bopp nii di wax, sëriñ bi waxuma dara. Man maay waxal sama bopp de, sama kàddu laay wax. Sëriñ bi leneen a ngi ñëw loo xam ne Njaañ danañ ko dégg fu ñu yaakaar woon. Billaay Njaañ danañ ko dégg foo xam ci kàddu sëriñ Mor Diagne Xaadimul Asnal Xaadim mi, wallaay lépp a ngi ñëw. Kon nag Jaañ dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ànd ko ak yaay Faal yii. Dootuma ne leen ñaanal leen, ndax yaa ngi ci ñoom. Lu geesoo gis la Jaañ, fu suñu bët xonqee ñu gis la. Lu la wooyee téléphone da ngay jël, donte guddi na, donte naaj na, donte moo xam muy fajar, da nga naan sax lu tax woo ma, daa guddi de, waroon nga maa woo de, kon ma jël de. Lu tax woo ma, daa teel de, manoon nga maa woo de, kon ma jël de. Kon kooku deseel tur dara, ñu lay jaanal ñaan yaa nga fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg te wér ak kooku àndal, barke sëñ Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen ndokkeel ci jataay bi nga xam ne jataay bu am solo la, ndax jataay la boo xam ne dama fàttali lu Serigne Saliou Mbacké daan wax. Léegoo léeg da daan jëflanteeg waa këram ci ay donga, waaye daa am kàddu gum ci daan dugal, te sëriñ bi junj ko démb ci ay waxam ci li ñëpp dégg. Sëriñ Saliou da daan dajeeg donga yi léeg-léeg ne mbaa kenn raxu leen, mbaa kenn raxu leen. Waaye yéen ñi démb sëriñ bi dafa wax ne bisu suba bi moom woowuma ci kenn, yaay Faal yi rek laa ci soxla. Yaakaar naa tey ku fi ñëw kenn woowu la, da ngaa xam ne da ngaa bokk ci liggéey bi ñëw ci. Mbooloo mi nag damaa jàpp ne duñ mbooloo mu ñuy soññ, ndax ñoom ña nga ca kanam fii mu ne dañuy roy ci ñoom rek. Day mbooloo moo xam ne nii ni ko sëñ Amar waxee léegi ci sëñ Afe gende ko, dafa am fu ñu jógee ak fu ñu jëm, ñu dox ba toll fa nag. Te sëriñ Mor day faral di wax ne biig rek wax na ko, lépp looy woote di ko yëkkati ngir sëriñ bi su ko nangoogut loolu mën ngaa xam ab dayoom, mën nga koo attan di ko programmer ko teg, waaye bu ko xasee ba ne ko cas tey yow nopp nga caa jot. Liggéey bi nag foofu la toll, kenn doonatu ci dara.
Xamoo ci, maanaam mënoo leen a organiser bis bii. Yow mi nekk ci kanam, man nga xam ne lu bari damay xalaat mbir bu amee, damay nekk naan est-ce que dana jag ak dana nangam ak nañ def nangam, waaye dama ci yéemu. Waaw, dama ci yéemu. Organisation bi day mel ne lépp lu ci am, sëriñ bi moo koy amal. Lépp loo xam ne bu ca amoon mu am benn gàllankoor sax, day mel da koy fànq. Soo xoolee jotaayu biig bi, bu sëñ Bass ñëwoon toog comme nii sëñ Modou Mbacké si ñëw toog, loolu du mën a nekk. Waaye day mel ne Sëriñ Tuubaa moo koy programmé noonu. Waaw, jotaay bi fi sëñ Modou Mbacké si toog te mat ko sëkk, waaye kàddu yi mu fi dégg yëpp, te ni mu ko waxee lépp lépp, jëmm ji nga xam ne moo ko waral dana ko dégg. Waaye moom jëmmi sëñ Bass ji bu teewoon, jotaay bi du mën a doxee noonu. Kon loolu mbirum sëriñ bi la ak yi ko jiitu yëpp. Maa ngi koy wax sëñ Abibu mii, ma ne ko démb dafa mel ne kàddu gu jóg rek dañuy jàpp ne mënuñ ci woon a ñàkk, mënutoon a ñàkk a jóg, ndax kàddu la goo xam ne bu seeree ba noppi, la muy seere day am solo. Sëriñ Mor nag, niñ ko waxee, daanaka ñun matuñ ñu seere, waaye nag mën nañ ci seere, ndax léeg-léeg olof sax da koy wax, waaye olof léeg-léeg li muy yàq day bari. Dañ naan diw matuma ci moom seere, fekk yow képp yaa mat ci moom seere, ndax Yuusufa seereem yooyu, dégg nga Alxuraan ne wa sahida shahidun min ahliha, ki ko seere ci ñoom la bokk. Waaw, wa sahida shahidun min ahliha. Kon day mel ne ki war a seede rek mooy ki ca bokk. Kon dañuy wax ne Serigne Mor ku sun borom liggéeyloo la, waaye ku Serigne Touba liggéeyloo la. Te loolu ñu bari ñu ngi koy bëgg a xam fi mu ne nii. Te doon na woon ci ñun gàcce. Mbooloo mii jàppuñ sëñ Mor ba ñeneen ñëw di ko jàpp, waaye fii mu ne nii ku ñëw rek ci ginnaaw mbooloo mi ngay topp. Te loolu muy fierté di ko wax lu bari, te da cay jëf lu bari nag. Sëriñ Mor, jàpp naa ne waxuma la ñi mbokkal njaañ, waaye ñi mbokkal deret la njëkk a taxaw. Waaw, nun ñi ngay gis ñun, sëñ Mor mën nañoo ñàkk, bu ko neexoon day dem, duñu faale, waaye mooy jàpp suñu loxo, di ñu wat, di ñu diri. Ku ñu gis day jàpp ne dara lañ ci moom, waaye duñ dara ci moom, jàppale wuñ ko ci dara, waaye moom moo ñuy sago, moo ñuy sagal rek. Kon loolu dañ ko ci santaat baax a baax a baax. Nii mu def suñu kilifa yi, suñu waajur yi, loola biig bi mu koy wax, dama ne ko dañ la ko waroon waxal. Sama waajur barki démb ak Njaay bi ñu fi amee jafe-jafe, wallahi lancim moom mi moo ko taxaw. Xëy na am na ñu ko ca fekk de, waaye bu ñu toogoon tey tey mu neex laay wax lépp. Sëñ Mor, bis bu set bu fay ñëw, dama naan ko: "Sëriñ bi, dimbali ñu ngi dimbali sëñ Tuubaa, nga bàyyi, nga bàyyi, nga bàyyi joxe bi." Waaye loolu wane ne rek, wane fonkeel gi mu fonk ay waajuram, mu doon exemplaire boo xamante ne si nii biig rek ñi fi teew ci ay gan waxaat nañ ko. Kàddoom yooyu, ni mu taxawoo ay waajuram, ni mu leen toppee, la njëkk a def mooy jébbalu ci ñoom. Nga xam ne loolu kenn ku nekk war na ko roy. Moo tax sëñ Mor lu ne dana ko am, ndax dafa joxe léppam. Te maa ngi gis benn texte léegi boo xam ne nii Serigne Touba moo ko bind, wax ne loo bëgg a bari le, lebal ko Yàlla, loo bëgg mu ñoŋ, dénk ko Yàlla, foo bëgg a àgg, doxal jëm fa. Koo maanaam loo bëgg, koo bëggut a mel ne moom, dee ko sori, koo bëgg a mel ne moom, dee ko roy. Kon ñun nag dañuy roy sëñ Mor, di topp ci ginnaawam rek, insha Allahu rabbi. Buñ sañoon de mel ne moom. Moo tax nag fu mu ñu woo danañ ko wuyu, lu mu nekk danañ ca nekk. Kon noo ngi yamale foofu kàddu gi, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Te mbooloo mi it, ni ma ko waxee rek, Sëriñ Tuubaa moo leen téye, fu ne danañ fa àgg. Wax na ne waxoon na ko fii lañ tàmbalee di njaañ, waaye des na leen dégg fu ne. Te loolu lépp bët yaa ngi ci teg bët. Kon foofu la ñuy wàcce suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, Kenn ku ne ci turam ak santam. Di nuyu Serigne Mor Diagne, Xaadimul Asnal Xadim. Suñu sëriñ la, suñu xarit la, suñu conseil la. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Waaye di nuyu wëlëreem yi, sëñ Thiam ak sëñ Ndiaye mii fi nekk ak mbokk taalibe yépp. Kàddu yi de du gudd, kàddu yi sant la. Li may njëkke ci kàddu yi nag mooy ñi fi teew ñépp nan ma déglu, ñi fi teew ñépp nan ma déglu, ndax aw ma lu may wax, ay ñaan rek lay sàkku. Képp ku fi teew na ñaanal ñett yi sëñ Mor, Yàlla na ko suñu boroom lafal cet. Yéen da ngeen koy ñaanloo, waaye moom aussi day sàkku ci yéen ñaan. Nan ko ñaanal suñu boroom lafal ko cat, guddal fanam, wéral ay cëram. Loolu nag la ñuy sàkku ci yéen, na ko ñëpp wax ci làmmiñam. Sëñ Mor Diagne, Yàlla na ko suñu boroom lafal cat, may ko fan wu gudd, wér gu yaram, incha Allah. Loolu rek laay sàkku ci yéen. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaw góor, bismillah.
Yal na la Yàlla lafal cat ak balaa ak i ndog.
Góor.
Te may la jàmm ak i xéewal, say mébét bañ a dog. Yàlla na fan wi gudd lool, yaram wi wér, ba li nga fi yéene lépp matta, yoon wi leer. Yàlla na buur bi guddalu fanam te yokku kattanam bu wér te may ko ndam. La war ab jaam mooy sàlloo sant mbër ma, ku sangam ba may su santul fecci war ma. Sëriñ Mor Jaañ yaa baax, mooy alaaji, yow laa di woo, wuyu ma, yaay saa waaji. Sëriñ Bamba la yar, gaa yi lay roy ñoo naaje, ngir falle raw nag dunduroog am naajoom. Sëriñ Bamba la yar, gaa yi lay roy ñoo naaje, ngir falle raw nag dunduroog am naajo.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalib yëpp te di leen ziyaara, di leen balaq tey balaq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu bur Yàlla boole ba te jégal ñu. Di ñaanal Serigne Mor Diagne Xaadimul Asnal Xadim, suñu borom yokkoo fanam lool te wéral ko ba yéen ci liggéey bi, Yàlla na ko àggale ci barke alxuraan, barke xasida Sëriñ Bamba yi. Waaye di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog ci biir jotaay bi yëpp. Xam naa ne suñu limee dañu matal, moo tax du dugg ci lim, waaye buñ ko joxee Sëriñ Mor Diagne rek dana ko àggale ci mbokki taalib bi yëpp. Di ko ñaanal suñu borom def gudd fan gu ànd ko wér lool lool, ba li mu yéene ci mbokki taalib yi Yàlla na ko àggale te ñu fekk lépp. Waaye nag di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo suñuy jëriñ ci liggéey bi, ku ci mel ni Serigne Mbaye Diagne ak Serigne Amar Wade, ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla saa su nekk ñu ànd ak liggéey bi, duñ tàyyi seen saa. Di ñaan liggéey bi ngeen ànd ak ñun, Yàlla na ci dajee ngërëm Serigne Bamba. Di sant it soxna si liggéey waaye mi nga xam ne mooy jëriñ Yaay Faal yi ci pastéefam ak pas-pasam. Yàlla na Yàlla def mu àggale ànd ak Yaay Faal yëpp ci barke Borom Tuubaa. Xëy na kàddu yi tey du mën a gudd, ndax kàddu yi sant la ak ngërëm ak soññee, ndax sëñ Mor Diagne, comme ni ko si déggee waxee sànq ci biir wax, amuñ sa fay. Daaw nag daa fay taxawoon wax samay wax ba yaakaar naa ne bi jubee istat yi bari na ci lool, waaye loolu lépp lu ñu yëgoon na rek. Te jàpp naa ne ban ko waxee itam, kenn ku nekk ñun boo xoolee xam nga ne ñaan googu suñu borom nangu na ko te def na ko ci biir mbooloo mi. Sëñ Mor Diagne ci yéen, Yàlla na ko Yàlla àggale, barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Bamba yi. Li des nag maanaam muy ñun bokki taalibe yi, nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu, takk laxasaay yi, jàpp te bàyyi lu baax. Ku ci nekk mu ci baati gannaaw bay boo nga bàyyi ko, ndax ni ko Amar Wade waxee ci biir waxam, ban commencé métti woon na lool, du ngeen dem fenn. Tey de yaakaar ñi doon wax ñoo jiite liggéey bi tey. Kon suñ Mor, na nga dolli ñaan yi baax, waaye nag di cant suñu yaay yi, suñu waajur yi nga xam ne ci biir liggéey bi, xamu wóole nag seen njaboot ci biir jotaay bi. Soo wootee ñoo fay jiitu, ñoo fay mujj. Barke Sëñ Tuubaa, saa su ma leen gisee rek sama xel day dal. Kon ñoom it ñu leen di beral cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut a ñoom, waaye ndax su fekkoon lu baax dafa fa mu ñam mën nañoo wàcc ñoom, ndax ku ci nekk tey am nga njaboot goo àndal wala ànd ak say goro di liggéey, te texu benn yoon ñu tàyyi benn yoon
Di ci liggéey bi. Kon sëñ Mor Diagne, Yàlla seet na waxtu yu xam nii amul lu ñuy wax ci yow. Da lay ñaan suñu borom yokk sa fan lool lool te wéral la. Ba la ngeen ci mbokki taalibe bi nga yàggale ko, ndax xam naa boo fi yàgg lépp dana baax. Ndax Yàlla xam ne waxtu yi ñuy waxee nii bari na ñoo xam daaw ñu ngi foon ban koy wax, ay nit woot nan sant gërëm na seenu ñaan gis nañ ko. Ñun ñi tam gis nañ suñu bopp ci liggéey baax a baax a baax. Kon nag ñu ngi ñaanaat nga dolliwaat ay ñaan. Daaw damaa taxoon di la joxar bi, ren damay toog di wax ak yow. Barke Sëñ Tuubaa. Ndax sëñ bi gis ne Baay Faal yi ak Yaay Faal yi amuñu lu dul yow, amoo lu dul ñun, munoo dem bàyyi ñu, munuñoo dem bàyyi la. Kon nag moom li ngay joxe ci dëkk àll yi ñi ñi di ko jariñoo, ñun ñi yitte woon ko lool, na gën a bari gën a xéewale. Ndax billahi la si laa ilaaha illaa bu ñu ko amee doo def dara ci bés bi. Ndax ñu ñëpp kenn ku nekk nekk suñu xol mooy bés bu ñëwee nga yëg lu rëy def ci bés bi, ànd ak sa laxasaay. Ndax ñëw Yàlla mukk joxe pare toog naan nan def na day joxe tak suñu laxasaay ànd yow liggéey mooy suñu bëgg. Te loolu bu ñu ko naree def am, bu naree am laa def nar am as tuuti toog joxe toog fële, Yàlla bu ñu ko am. Ñu dañuy bëgg bu ñu Yàlla mayee xéewal ñu ànd ak yow liggéey bi, takk suñu laxasaay ñàkk tooy xepp. Waaye laxasaay gi damaa doyut, dama koo xeeb, dama bëgg ñuq di joxe ak Baay Faal yi ma àndal ak Yaay Faal yi. Kon suñu moot bi leela si lay la boo ñu doog lépp dana ñëw. Am nañ ci yow yaakaar te wóolu nañu boo ko defee suñu borom na ko sotti. Xëy nag lu baax moo demee noonu, waaye nañ def ndànk dox ba ci kanam. Képp ku bokk ci Yaay Faal wala Baay Faal gi, barki Alxuraan na nga wuti ko ci bokkut. Te boo leen xool yéen soxna yi bokk ci Yaay Faal gi, wuute ngeen ak ñi ci bokkut. Góor Yàlla itam kenn ku ne xam ne ci nekk ak nit ci dëkk bokkuñu. Kon nañu gën a góorgóorlu, gën a tëgg laxasaay, bañ a tàyyi benn yoon. Ndax lu baax ku ci nekk foo doon dana metti. Ndax wax na ko di ci biir waxam, nee na bi caravane ji ba nëgë ni am ñoo xam ne naan dañ taxawaalu ak ñu wute taxawaalu mboobu njëmm la, xam nañ fu ñuy teg suñu tànk. Yàlla xam ne loolu. Kon sëñ Mor Diagne amuñu ku dul yow, nag ñu ñaanal doole ñooy xéewal. Barke Alxuraan boo ko ñaanee billaahi si lay la déwén lépp sotti. Barke Alxuraan karim, te man bu ñu ko amee da nga xam ne am nañ ko. Barke Alxuraan karim, billaahi si laa ilaaha illaa huwa. Ndax fi sa soppee képp fi nekk, amul ku la bañ, ku la bañ Yàlla faatu. Billaahi ku la bañ Yàlla faatu, Yàlla na faatu, Yàllaa yu ñaan. Ndax àdduna moom ku sam ku la bañ, ndax Sëñ Tuubaa naa sax ñëpp bëgguñu, waaye nag Sëñ Tuubaa ñun ñoo la bëgg suñu bopp, nga bëgguñu, mënuñoo ñàkk, waaye mënuñoo ñàkk. Kon Yàlla nga dund téeméeri di commencé ren, sa liggéey Yàlla nga ko àggale, Yàlla na la Yàlla musal seytaane, cat ak lamiñ ak pexam noonu. Ku le xaar Yàlla na xaar di. Sëñ Mor wóor na Yàlla gis Yaay Faal yi, barke Cheikh Amadou ak Baay Faal yi ñu neex àndal lan. Xamul tax sëñ Mor amuraat bu saawoo mukk ne la waxal ak Baay Faal wala Baay Faal, musuñu la kalaame kenn, musuñu la kalaame. Te xamal mbooloo mu tulli ku leen jiite di wax ak ñoom amul xuloo, amul werante, lu jafe la ci mbooloo jamu toll nii. Ndax mbooloo moo gis ñaar dem na ba ci biir coow yàqu wala lu bare bare yàqu, waaye ban ànd ak ñoom ba nëga ni amul ci xuloo, amul werante. Kenn ku nekk tey sa jëmm moo la gën sa jëmmi morom. Dama ne ko bi sa dajeeg ni mu ne sëñ Bass tey xaw ma ko, lu ko waral mooy liggéey bay tax. Kon da ngaa defar Njaañ gépp defar, ndax fii tey kenn bokk si ab koñ, ay koñ koñ nga fi daje, dëkk bépp ko dajale. Kon da ngaa defar Njaañ, da ngaa defar Njaañ. Yàlla Yàlla dafa la cat, musal seytaane, Yàlla Yàlla jàpp na si biir. Ñu ngi jéglu baax ci kàddu yi nag, xam ne yéene ak bëgg la ñuy waxe, ndax suñu wax du nam sago, waaye daal ñu ngi ñaan ci barke Tuubaa, soxna yi fi nekk bëgg ay borom kër dogul déwén ñu bari ami sëy cuura. Daaw sëñ Mor waxoon na daal naa ko leeraat, yaa ne ko bu ñu fa dajee waat dana xam dajee nan. Daaw ba nga koy wax bu doon borom kër, am na borom kër ren. Déwén nag leneen ñëwaat, wax day leer. Fii la doxoon ñaar 10 000, sëñ moo ne ko déwén dana xam ne maa yow am na borom kër. Yàlla na Yàlla jubóo si borom kër. Soxna yi des it na nawee borom kër, góor Yàlla yi ay wisaa lañ bëgg ak i soxna. Kon lépp baax na, ñu ngi jégalu baax sëñ bi, wax rek solo la.
Sëñ Bass, jëlal ndox mi. Sëñ bi mas naa la ko benn jour, benn jour mas naa ko wax sëñ Mor, ma ne ko nit ñi ak yàkkamti da leen a dal, yàkkamti da leen dal, te ku ànd sëñ Mor waroo yàkkamti. Man nit ñëw na ba ci man, kilifa la, mag la, ñëw na ba ci man ni ma yow sëñ bi la tardeel. Man nit ñëw na ba ci man ni ma sëñ bi la tardeel, waroon ngaa weesu dimension bii bu yàgg, doo xool leneen loo defi. Ma ree ko bàyyi ko ay fan, ma dégg ñun ma kooku taw naa taw ju métti sax ma. Waaw. Jëlugul kaddu.
Bisu tey bii bisu jamaan la, bu kenn fàttaliku lu naqari. Lu naqari bu ko fa kenn fàttaliku, nañ bëggee rek.
Incha Allah. Kon nag te moom nitu Yàlla la, dafa am cër suñu borom tabaraka wa taala. Kon am na jotaay yoo xam si boo koy wax ngir nit ñi bëgg soññ ko waat ci liggéey bi, mooy yàkkamti gi da ko jërut. Ndax comme que bisu bëggee la, nan xam ni Serigne Touba lim ñu fàggul dana ñëw. Ndax kenn du ànd ak sëñ Mor di am lu la metti. Yooyu yëpp jumtukaay yooyu yëpp dana ñëw incha Allahu rabbi. Na Yaay Faal yi bu ne wala Baay Faal bu ne jàppal ni liggéey bi say mbir ca la nekk, say mbir ca la nekk. Kon nan xam ne sëñ Mor fàttewul ni benn anam.
Te loolu lépp dana ñëw incha Allah rabbi. Kon nan ko xam te téye ko, te buñ yàkkam di dara, lu soob suñ borom dana ko def. Lay am ëllëg yàlla nañ ko fekkee te tal ko, loolu moo mat a ñaan. Yàlla nañ gudd fan te xam ni njariñ loolu yëpp dana ñëw incha Allah rabbi. Kon Serigne Ndiaga Diagne dañ lay jox kaddu gi, bu noppee ñu soog a jox sëñ Habib kaddu gi, soo ko jox sëriñ bi. Def naa ni moo ci des. Boo amul keneen ko am kaddu koo xam si war nañ koo jox. Waaw, sëñ Ndiaye. Waaw, kon sëñ Ndiaga ñu jox la kaddu mu bari sox sëñ Ndiaye kaddu gi. Waaw, yëkkal kaddu cant rek ndax mënut a ñàkk.
Da man kay daanu wax comme li sëñ bi wax rek. Dee baax na, baax na, baax na, baax na. Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ne turam ak santam. Ah, ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ne turam ak santam. Ah,
xam na la ah.
Waaw, tey moom xam naa ne doo mën a siggi, doo mën a siggi tey. Ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ne turam ak santam, di nuyu sunu waajur yi, ku mel ne sunu yaay Soxna Diop Diagne ak sunu bàjjen yi nga xam ne si ne ñu ngi ci biir mbooloo mi, ak sunu yeneen yaay yi nga xam ne si ne ñu ngi ci biir. Kenn ku ne yaa ngi am tawati tànk, waaye daa mel ne feeñut ci yow, ndax yaa ngi yem ak xale yi toog. Di nuyu ñi nga xam ne si ne sunu gani bopp lan, di sëñ Njaay ak sëñ Caam, di leen siyaare bu baax a baax, tey jéggulu kàddu yi ndax man dama munta wax, rawatina bu sa kilifa toogee. Ñun buñ sañoon dañuy takk suñu der rek di liggéey, soxlawun ay wax, soxlawun ñu gis ñu, soxlawun lu ñuy waxee ñu ci nawe. Liggéey rek lañ xam, liggéey itam la ñuy àndee ak yéen. Yaakaar naa ne fu bis bi toll fu ne rek ñunu man ñi ngi ci, waaye dañuy fexe mel ne ñoom, ndax bis bi ay wax yoru ko. Ah, yaakaar naa yor sa oto di wëndeeloo yoru ko, ay jëf moo ko yor. Te ku ñu gis xam ne ba weer wi teroo ba léegi ñu ngi ci mbir moomu. Ñuy ñaan sëñ Mor, suñ borom yàggal la fi lool te ànd ak wér, ndax kat waxuma sagub daayira bi nga, waaye sagub waa Njaañ nga, ndax mboolem koo xam ne si ne jóge na ci dëkk bi rek dem, da ngay wax ne ah, bisub Njaañ ba, bisub Jaalibatul Maraaxib, boo ko déggee rek waa daayira bee ko wax. Waaye ku fi jóge ku ne daan bisub Njaañ ba de, wax dëgg Yàlla neex na, rawatina bis sëñ Mor Jaañ bi. Kon ñu war a yokkaat sunu pasteef lañ, ndax boo xoolee mbooloo mi fi ñëw te kenn bokkut ak sa moroom fi mu jóge, ñeenti xibla yi wala 14 régions yi, mën naa ne la fu ne nit jóge na fa, ndax yokkuwaat na sax, ndax Italie am na ñu fa jóge, kon yokk na ba génn bitim réew. Kon li sëñ bi doon wax ne mbir mi moom ku ci tegul sa loxaat am ñu jóge ca àll ba ñëw jëlal ko seen bopp. Te sëñ bi ak ñaanam ku ko xam du joxe biteel, du joxe téere, du joxe dara. Bu la waxee ne la demal, demal rek. Waaye daa baaxoo am ñoo xam ne si ne moom boo ñaanloo bala ngaa mën a dem rek yaakaar nga ne da ngaa war a takk wala da ngaa war a naan. Ku ko xam ku ne foo nekk woo ko téléphone, wax ko sa soxla te toog déglu ko. Boo toogee toog déggoo ko da nga yaakaar ne laa tan xamtalu, waaye nag mbir ma buy ñëw da lay bett. Loolu laa bëgg yéen ngeen xame ko seen bopp noonu, ndax ñun amuñu lu dul sëñ Mor, amuñu lu dul sëñ Mor. Yéen waa daayira bet ngeen doolee góorgóorlu, ndax ñun buñ leen gisee ngeen ne ci kanam rek ñun dañuy kontaan trop, ndax bu dee tool yee yéen a ci man, bu dee balem armel ya yéen a ci man, bu dee daayira gàmmu gi yéen a ci man, bu dee daayira bii nga xam ne si ne ci lañ nekk muy Jaalibatul Maraaxib yéen a ci man. Barki dem bi ñu wootee ci kër sëñ Bass Abdou Khadir, Ci liggéey sëñ Abdou Khadir boobu yéen a ci man la fa dem ci mbooloo ci góor, ci jigéen ñi, góor ñi demuñu lu ñu toll. Oto yi maa leen jëloon, jël naa juróom benni car ay 500, benn bu ne 42 places lay def. Bis bi am na ñaari yoon te benn bu ne def na 60 personnes, te kenn amu ci benn jafe-jafe boo xam ne si ne loolu lépp ndimbalu sëñ bi la. Ndax oto mënoon naa tardé, nit ñi mënoon naa am ñu ñëw demuñu, te boobaa sama kaw lay tegu, ndax maa jëloon lépp ñu jox ma ko. Kon loolee ndimbalu sëñ bi la. Sëñ bi lu mu la wax ne la demal, dugal na loxoom ca biir taawul la ko. Bu kenn am looy mettitlu wala looy am looy jaaxle wala dara, fii kenn ku fi nekk ku ne bul jaaxle dara, bul yaafus itam. Li ngeen rawee seeni moroom bi ngeen koy def, nit ñi yéen ngi sol seen déguisement di romb nit ñu naan naaju tàng wi ngeen dem daayira, wala yéen a ngi nii dem ci toog yi sangu leen, yéen a ngi jógewaat foofu dem daayira. Ka leen di wax loolee ci seen noonu lañ bokk, ndax buñ sañoon du ngeen dem. Ki demul nag, kiy dem rek lay bëgg a ànd ak moom di ko tardeel. Ngeen góorgóorlu ci bu baax, comme kar barki dem ni ko sëñ Amar Wade waxe, bi ngeen jógee Mburngal ba ngeen départ fa la ma fekk, ba ngeen fay départ ñi ngi julli takkusaan, da ngeen a continuer dem xidma ji, continuer seen daayira, ndax booba bis bi jege na, te buñ tëbalee ay samedi samedi rek dana dem ba mu mën naa demee neneen. Mënoon naa xaaj benn partie bi ne dañ ko fi bàyyi, ñii dem daayira, ñii dem fee, mais loolu defu ko. Barki dem bi ngeen demee gërket, waa gër ki seeleel nañ leen loo xam ne tubaarkàlla, ndax muy taw ñeer togg yi ñëpp daw dem ca baas ya, yéen ngeen dénkaane seeni téléphone nekk ca waar wa di togg, maanaam ñi ngeen fekk si dañu leen a yéem sax. Kon loolu pas-pas moo ko mën a maye. Yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla wéral leen te kàttanal leen. Ndax ku ñëw ci daara ji xam ne sëñ Mor leen koy jox defu ko ci boppam, leen koy jox defu ko ci boppam, solu ci mbubu, naanu ci, defu ci dara, jënd ci oto defu ci dara, leen koy jox ci kër sëñ Touba rek la koy yóbbu. Te li ngeen àndeek moom sëñ Touba rek moo tax. Bu doon sëñ Touba dañ naan ko fi ñukk dem seeti ku ngeen koo xam ne sëñ Touba la jëm, mais da ngeen ñëw fekk ko mu nekk sëñ Touba ngeen ànd ceeg moom. Waaye nag comme li mu leen waxoon ne leen buntum Njaañ ubbiku na, leer na ma leer Yàlla ne bis bi ku fi ñëw ku ne loo fi ñaan suñ borom dan la ko defal. Yaay Faal yi nag bari na ñu am ay soxla te mënuñoo agsi ci sëñ bi, am na ñoo xam mënuñoo am agsi ci Amar Wade, waaye seen soxlay bopp doy na leen sëkk. Ñu ñaanal leen suñu borom may leen borom kër yu baax, waaye ku fi jógeen nga bañ a fàtte daayira bi, ndax daayira kat su fekkee ne kenn kun ñaanal nga am boo demee bàyyi, su yàggee daayira bi dana am sooxe. Foo dem yaa fa nekk nday daayira bi, sos ko yor ko fa, nàmpatal na nit ñi, nàmpatal nit ña fa nekk. Ndax boo xoolee ñun ñi bokk ci daayira bi, genn wàll gi ñi ni wër benn section rek moo ci bokk ci maire Njaañ bi wala ñaar, muy Kër Manumbe ak Thialène. Nga xool kër ki ak li ko wër lépp ci maire Guet Ardo bi la bokk. Kon ñu xam ne daayira bi ak yokkute la, te ñooñu ñëpp bokkuñu ci. Thialène moo ci bokk ak Sanc ñoo bokk ci maire bi nga xam si tey monsieur le maire mi moo fi nekk, jiite ñu, nekk suñ kilifa ci côté boobu. Ñu xamal ko ne ko côté boobu it, comme li sëñ Mor doon wax keroog barki dem bi ñu waxee mbele mi, rafetlu nañ ko, waaye ñun ñoo ko gën rafetlu, ndax ñooñee ñëpp dañ caa bokk. Kon ñu xam ne njaboot gi yëpp genn lan. Ñu ñaan sëñ bi yàgg fi te ànd ko wér, comme dafa naaj te julli jot na, añ jot na, ñeneen ñi bëgg a wax ñi ngi wax. Ah, ñi ngi jéglu baax, xam naa gars yi ñi ngi ñoom boobale ñi ngi soo ñee rek, siggil siggil rek.
Jërëjëf sëñ Ndiaga ci kàddu yi. Am benn la fi indi woon daaw, sëñ bi ñaanal ko ni ko ba déwén dana yokk. Nee nañ indi na fi ñaari pëjëm ak benn lan plateau bi ni mooy plateau bi ñu defaloon démb pour am ay journalistes yu fa newoon doon laaj nit ñi ngir jàllale leen ci internet bi. Loolu taxawaay maam ki Maguette Sarr mii la. Kon ñaan googu nangu na. Kon Maguette Sarr jërëjëf, yàlla na gën a nangu nag te jig la te barkeel. Sëñ Ndiaga mi li mu wax ci kàddoom ci cant gi nga xam ci dëkk àll yi ñi ngi leen koy def démb, dëkk àll yi ni ñëw démb sax man daf maa jaaxal. Dëkk boo ci dem bu fekkoon 10 nit moo fa daan jóge, jàppal ni 20 nit wala lu ëpp jóge nañ, te ndaw ñi sax ñoo ci ëpp fi mu doon nii. Kenn ku ne da ngay jóg bàbbiku ñëw, moo tax ba ni ñibbi lu ne dañ nañ ko avant ñuy dem. Mbàkke moom sonnoon na loolu, oto bi day dem jaaba dama ko ñëw rek Ba Cilmaxa ba Jaylaan, gis nga ko waxtu woowu 1 heure du matin jot, waaye ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaye fexe na ba ñoom ñëpp dem, ña ngay sant ak gërëm, ndax biñ ñëwee kenn ku ne fan la dalal, dañ laa toppatoo bernde la ba nga bég di sant. Loolu rek lañ si jublu woon, fexe ba gan ñi bu ñëwee moom, bu ñibbee moom seen xol yi sedd, wante ña ngay sant, ña ngay bége. Kon lépp taxawaay sëriñ bi la. Kon nag jërëjëf sëñ Abi. Waaw, sëñ Ndiaye. Wala wax xam jox sëñ Bass kàddu gi, am na lu mu bëgg a sëñ Bass, waa ñëwal nii. Sëñ Bassirou Diagne, ay Fallou sëñ bi taxawal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax. Di am ab seetlu rek diggante sëñ Mor ak Baay Faalam yi ak Yaay Faalam yi. Sëñ Bay ak sëñ Mor moom nee na dañuy xalaat, man nag damay seetlu, man damaa seetlu. Li ma ci gis nag, ndénkaan lay doon ak soññee. Sëñ Mor, loo jàppoon sëñ yi dolli ko, digaluma la nag, digaluma la de, tuut naa lool ci digal la, te xam naa ne nekkoo ku ñuy xam. Su fekkonte ne ku ñuy xam nga, ma ne bu yàgg ba dara du dara laa la xam, waaye nekkoo ku ñuy xam. Kon nag tuut naa lool ci di la digal, waaye dama lay dolli nga dénk, nga gën maa jàppal sa Baay Faal yi ak sa Yaay Faal yi, ndax seen jëf jun jëf te lépp dëggu, lii dëggu doo nga leen ko may. Su ngeen doon naxante du am, du egg fii. Kon keneen du leen gis di leen xemeem di ci dugg, waaye da ngeen a jëf jëf joo xam ne dëggu ak rafetal ko, te da ngeen koy jëfal te yàqalu leen ko, da ngeen koy jëfal te ngistalu leen. Su fi nekkee ak su fi newut ngeen yemale képp. Kon Sëriñ Mor, ñoo ngi lay doole dénk ñii bu baax a baax a baax. Yéen ñitim sama wax jii ma lay wax, bu mu tax ngeen gis seen jëf, lu ngeen jëfoon na ngeen ko xeeb, gën a góorgóorlu bu baax. Waxi soññee la rek, waaye du waxi naw sa jëf. Bu leen naw seen jëf mukk, ndax loolu pexam seytaane la, njistal pexam seytaane la, te loolu dalu leen. Waaye na ngeen gën a góorgóorlu, gën a jàppaat bu baax a baax. Sëñ bi yéen a ngi ko, Sëriñ Tuubaa naxu ko, waaye yéen it naxu leen. Kon lu ngeen jàppoon dolli leen ko, lu ngeen gënoon a am pas-pas dolli leen ko. Fa mu jëm ak yéen eggagun fa. Lii lépp ab tàmbali la, waaye boole leen seen bopp comme nii ngeen ko defee, te dëggu te góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Lii laa ci seetlu, ndax gis naa ngeen ni ngeen di jëfe, gis naa na ngeen koy doxalee, gis naa ni ngeen takkatoo, ba tax na képp ku leen seetaan si ñee leen daal di ñëw ne damay bokk ne ñoom. Dëggu doo nga leen ko may de. Suñ doon naxante wala ñuy ay caaxaan wala ñuy njistal, du am na ñoo xam ne moom ñu am fulla lañ, kenn mënu leen a yóbbaale ci naka sa dul noonu. Baye Thiam mii bokk na ci ak Baye Ndiaye mii, te dañuy bàyyi seen i yite, gën leen a bëgg bés bi, ñëw ànd ko ak ñun ba ca cëppaandaw ga. Loolu nag yombut, te ay kilifa lañ, xam nañ xàmmee, xam nañ fi ñuy teg seen tànk. Su ngeen newoon ci leneen, suñ ñëwee tim danañ ñëw de, waaye bu ñëwee dañuy daal di ñibbi ne ñëpp. Te bu leen neexoon tàggatoo bu yàgg, barki démb ba sëñ am sa noppee ci yëf ya, ñu ne sëñ bi ñaan na daal dem, waaye defuñu ko de. Ñoo ngi leen di gunge, di ànd ak yéen, di leen digal, di leen soññ. Kon na ngeen gën a góorgóorlu te bàyyeeg seen bopp sëñ bi. Kii nag, képp ku ne ko jàppal ma Yaay Fall yi ak Baay Fall yi, da nga ko caa fekk, da nga ko caa fekk. Neex na koo digal, neex na koo soññee, ndax da cee nekk. Am na fu mu leen teg, am na nu mu leen jàppe, am na nu muy dundeeg yéen, ba tax na mu beral leen seen bis bii ne bu ci kenn rax, nañ ko bokk toog ñu waxtaane ko. Kon la leen ko may nag seen jëf la, ndax mën nga jël sax alal joxe, alal ja bañ a lew, waaye aw ñaqu jàmbur kenn mënu koo sàcc def sa bopp. Te aw ñaq la koy génnee tim, du ay caaxaan fa muy génnee. Liggéey rek, te yéen a ngi koy liggéeyal ko mat a liggéeyal. Kon nag loolu dong laa ci amoon ab seetlu, ma ne woon mënuma ko bañ a wax, waaye yéen a ngi koy liggéeyal te yàqu leen kenn ku ko ci yàqal. Te képp koy am mbooloo bu sañoon am mbooloo mu mel ne yéen, képp koo xam ne am na mbooloo rek bu sañoon am mbooloom day mel ne yéen.
Ndax ñetti jëwrinam yii de ay royukaay la. Man dama leen a seetlu bu baax, sëñ Amar Wade mii ak sëñ Bay rakam ji ak Abdoulahi Ñang, te kenn dax ko lakk te kenn du ko tudd ba tuddaale ko, te góor Yàlla la. Te ba mu ko jàpp, ba mu naan ko dann du dara, booba ma nga ca daara ja, fa la ko daan fekk, moom Abdoulahi Ñang. Moo tax gi nga ni ko Ablaye, ni ko sëñ Mor bi def. Sëñ Mor du fàtte démb, fàttewut tey, fàttewut luy bëgg a ñëw itam. Kooku Yàlla moo ko ko may. Kon nañ ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax, soññee rek la nag. Bu leen naw seen jëf mukk, bu leen ko gis, lu leen romb fàtte leen ko te dëgmal liñ dëgmal. Lépp lu mu ñu wax moom, bu fi nekkee bu fi nekkul, tubaarkàlla macha Allah. Wax dëgg Yàlla, sant nañ leen, gërëm nañ leen, amuñu leneen luñ leen di def lu may jaajëf, jaajëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, ñu yàgg koo ànd ak moom, waaye suñu xol dafa sedd. Lii rek lañ ci amoon lu ñuy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Bismillah.
Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Barke borom Touba. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoob lislaam boo xam ne am na tàmbale waaye amul yemuwaay. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, tàmbalee ko ci suñu waa ji mooy sëñ Mor. Cey, dama yaakaar ne yéen waa Njaañ sax xamu leen sëñ Mor. Bu ngeen demoon Saalum, foo ngeen di xamee sëñ Mor. Moo di jàmbaar, moo baax ak a gore. Fan wu gudd rek Yàlla def na ko. Sëñ bi, dikk nañ fekk la ci sa biir mbokk, dikk nañ ngëb la ci sa biir mbokk, dikk nañ jàpp la ci sa biir mbokk. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ bu baax. Noo ngi xool, noo ngi déglu. Li nu xool doy nañu, li ñu dégg it doy nañu. Ndax jëmm ji suñ ànd ak moom xaw naa yàgg nag, xaw naa yàgg de. Ca kër Baay Jaañ laa ko xamee woon. Cheikh Mouhamadoul Bachirou Diagne di sama wolor, di kenn ci man, boole ñu. Waaye keroog ba ma ko xamee ba tey jii, moom mii, moom sëñ Mor, nañ xamee woon ca tàmbale ba, dafi ñu toog nii, ci loolu lañ nekk. Yàlla, yonent bi, Sëriñ Bamba képp, demuñ fenn. Bu ma wonoon leneen dem naa, ndax la ku baax ka waxoon Cheikh Abdou Hakim, bañ ko fekkee njaareem, mu ne ñu ku Yàlla gërëm, bu la gërëmee Yàlla gërëm na la. Yéen ñii nag gërëm naa leen, kon ñu làq nañ ngërëmu Cheikh Abdou Hakim. Waaye sëñ Mor mii, kum gërëm Yàlla gërëm na la, ndax làq na ngërëm, am na ngërëmu sëñ Touba ci lu wér. Kon nañ ko jàpp, nañ ko dimbale, nañ ko wóolu ci lépp nag, mook ay rakkam. Sant nañ ñëpp, sëñ Amar, ku lim juum, waaye dinañ sant mbokk yépp, tàmbale ci suñu waajur Baye Amar Diagne, loolu ci suñu xalifa soxna si May Joob Diagne. Soxna Joob Diagne suñu mag la, kon suñu xalifa la, ndax Bas Diagne laa ko jàppee. Yal na Yàlla guddal fan yi, Dëkk ci rakk yi, ñoom ñëpp duñ jaar ci lu, waaye ñoom ñëpp rek, ku ne xam na ne sant nañ la, gërëm nañ la. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Monsieur le maire, dégg nañ sa kàddu, rafetlu nañ ko, wóolu nañ ko, di la gën a soññee ci suñu waa ji, jàmbaar ji, nga gën koo jàppale, oyofal liggéey bi, ndax yéen ñaar mënu leen a woroo. Li muy yëngu yaa ngi ci, yi ngay yëngu mu ngi ci. Kon na nga ko gën a jàppale, gën koo dimbali, gën koo oyofal liggéey bi. Boo ko defee ndam nga ciy am. Yal nañ ci Yàlla dimbale. Ñu ñëw nag ci suñu waa ji Baye Habib Thiam, ndeysaan, ak ñàkk kii ñaan, baax lool, oyof lool, bëgg sëñ Mor lool. Te ñun ñii ku bëgg sëñ Mor ñu bëgg la, ku ko bañ nag moom, duñ la wax dara de, waaye nag doo am ndam de. Ku ko bañ rek doo am ndam. Waaw, doo dee na, waaye doo am ndam. Kon sëñ Habib, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Fa nga jóge sori na, at bu nekk ñu daje fi, nga bàyyi sa lépp ñëw. Te temps dafa jafe ci doomu aadama. 5 minute képp ku la ko jox, wallaay jox na la lu rëy, ndax lam bàyyi bu la ko waxoon nga ne ko toogal. Kon jërëjëf Thiam, yal na Yàlla guddal fan yi. Naal bi nga naal yaa ko xam, waaye yal na nga ko matal, barke Seexul Xadim. Waaw, dinañ ñëw ci soxna yi de, yaay Faal yi, yaay Faal yi, jërë ngeen jëfati. Wu àndagul ak wàcc. Seen taxawaay bii wóolu naa ko lool te gërëm nañ ko, sant nañ ci bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla nangu liggéey bi. Nangu na ko sax de, waaye nag dañuy ñaanaat rek Yàlla nangu ko te gërëm ko. Jërë ngeen jëf coono yi. Dinañ sant nag suñu benn waayu bopp boo xam ne sëñ Mbay Jaañ, ndax sama yoon bu njëkk fii, sëñ Mor dafa ma booleeg moom, mu am ay jafe-jafe lool, ñu dalal ma ci saal bee, mu ne ci diggante bi rek di dem ak a ñëw. Day ñëw ba guddi, xaaji guddi sax dama koy yërëm sax, xaaji guddi demal tëri. Mu metti lool. Ca déwén sax ba may dellusi, ma toog ca Toubacouta, ca Saalum, xalaat sama yoon sax ak sama ñëw fii. Ma ne man ren jii dey, xanaa su ma àggee sëñ Mor daf ma war a boole rek dalal ma ci néegi sëñ Mbay Jaañ. Loolu laa wax ca Toubacouta, soog a jël sama saak dal di ñëw Njaañ. Ba ma agsee nuyu sëñ Mor ji, jëmm ji ci sëñ Tuubaa mooy kéemaan. Mu ne ko, mu woolu ko mu ñëw, mu ne ko jëlal saak bi dem dalal ko ci néeg sa néeg. Xam nga loolu kéemaan la, loolu kéemaan la. Mu am ci itte lool nag, am ci pas-pas. Waa sëñ Amsa, Baye Saliou, ñoom ñëpp, Baye Jaañ, ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax ci seen taxawaay. Waaw, jëmm ji nag, comme li ma leen wax ci gannaaw rek, nañ ko dimbale, jàppale ko, ndax njëriñ la bu àndul ak lor, njëriñ la bu àndul ak lor, njëriñ la bu àndul ak lor. Ñun nag ñu ngi ci gannaawam, ñu ngi ci kanamam. Waaw, ay mag lañ, waaye nag moom fu mu nekk fekk naa ko fa, fu mu mos a dem fekk naa ko fa, ci saayir wala ci baatin. Yooni renam bii ci Italie, xaw ma Italie, xaw ma, waaw. Damaa toog jël sama téléphone, mu mel ni dañ maa xabtal ne ma woo sëñ Mor Diagne. Ma di ko woo, di ko woo, téléphone bi la muy def, ma xam ne kii newul ci réew mi. Ma toog ci ba guddi, ma woo sama doom ji, ne ko: "Am nga numéro waa Sakam? Xaw ma mu téléphone bi, ma abal ma ko." Mu ne ma: "Jëlal ma numéro bi, ki may numéro bi ki may woo, boo ko lambee fii mën naa am ma jot ko." Mu dal di ko vocal ci numéro boobu. Ba mu àggee ci moom, dama dal di woo ci saasi. Xoolal ma yi façon. Réew mi nag waxuma ko, waaye réew moom kay ka lay fekk bitim réew nag, waaye Sénégal fu mu nekk ci réew mi rek fekk naa ko, ci fii wala ci fee, ci saayir, ci baatin.
Njaañ nag dama fiy ñëw de. Waaw, du at bu nekk laa fiy ñëw nag, waaye léeg-léeg ma juux fi. Waaw, xool dëkk bi, xool béréb bi, delluwaat. Ma bëgg nañ ko oyofal te jàppale ko, ci yéene ko jàmm de. Ku def leneen lu dul loolu, soldaar yaa ngi fi de. Waaw, nañ ko jàppale, soldaar yaa ngi fi. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Fi ñu toll nii, li ci des mooy sëñ Amar, nañ wax ci déwén, nañ wax ci déwén. Ma woon ku fi ne nga lambu sa poos, loo yor nga indi ko, ñu jëm déwén. Waaw, déwén lambu leen poos bi, ñu jëm déwén. Bismillah, talal ko. Bismillah, nañ ko dajale, nañ ko dajale, ñu dem déwén. Nañ ko dajale dem déwén. Waaw, déwén lañ jëm, ñëpp déwén lañ jëm.
Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim.
Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim.
Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim. Aw leen ko waay. Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim.
Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim.
Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim.
Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xadim Asnaal Xadim.
Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xadim Asnaal Xadim.
Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xadim Asnaal Xadim.
Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim.
Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim.
Sëriñ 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 Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim.
Képp ko am looy metti, jógal ca kaw mu dañ wax loolu. Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim.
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 Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Asnaal Xadim. Xaadimul Asnaal Xadim.
Waaw góor Maam Thiat, waaw góor Maam Thiat, waaw góor sëñ Abi, bisimilah. Ndeysaan, ndeysaan. Barke sëñ, wallaay, wallaay, ndeysaan.
Na ñëw. Waaw. Waaw, nga naan ñëpp toog te déglu rek. Waaw. Waaw, jërëjëf yow mi ko wax.
Nan wàññi coow li, nan wàññi coow li, nan wàññi coow li, nan wàññi coow li ñëpp.
Waaw. Bal ba tàkk na. Bal ba tàkk na. Wallaay, bal ba tàkk na. Jataay bi tey rek, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jataay bi tey dafa doon jataayu Baay Faal yi. Fi ñu ubbee Si Sëriñ Mor lañ ubbee. Waaye nag Baye Fall nag dañ ne saxaar bu jubee gaar day korne. Tey nag damay jéem sikkaru Baye Fall, ngeen aw ma si. Neexuma baat te xaw ma li ma war a wax. Illa la, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ca Yàlla la ilaha. Ay, jëwriñ waa jàpp si. La ilaha illallah, la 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 na jóg waay. Ilaha illallah,
la ilaha
illallah, la ilaha illallah, ca Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ca Yàlla la ilaha
illallah,
la ilaha illallah. Fa tabarakallahu. Jërë ngeen jëf. Waaw, waaw. Ah, Baye Fall yi, yéen a moom loolu. Démb si guddi bi may wax, sama xol damaa wax ne man ànd naa ak Yaay Fall yi, si yéen laa bokk. Man si Yaay Fall yi laa bokk. Ndax baat bi ma gën a neex ñoo koy wax muy laa ilaha illallah. Sëñ Mor xam na loolu si man. Léeg-léeg buy bëggee wax dara si Yàlla sax, man lay xaw a xoolaale di ma, ndax moom ñun ñaar ñëpp ku nekk da ngaa lab. Donte lab yëpp baax na, ñoo bokk fu ñu lab. Dafa lab Sëñ Tuubaa, man dama lab si Yàlla. Lab yëpp doon benn nag. Moo tax may sañ a dogu léeg-léeg yi ma leen di wax ne Njaañ gërëm naa leen, Yàlla gërëm na leen, yonent gërëm na leen, Sëñ Tuubaa gërëm na leen, Sëñ Mbay Jaañ gërëm na leen, Sëñ Amar gërëm na leen, Sëñ Mor mii gërëm na leen. Booba sama xaati fi mu tooxee mooy añ yi ngeen di defar di ko andi, loolu li muy jagal xamu leen ko sax. Mën naa am añuma sa sax, waaye li muy defar xamu leen ko. Boo déggee nit dem xew nag, xew la neexoo rek, ñi sant Saar xam nañ loolu, mooy dañ faa xewluwul. Ñi sant Saar ñoom xam nañ loolu, ak ñi sant Sow. Dama waxoon ne bis bële, bisu màggal gi, Sëñ Touba moo ko jagleel Yàlla, ne li ma ko si bëgg a sant, donte sax attan na ko de, ndax Sëñ Touba attan na lu ne, mu ne waaye doyuma si sama jëmm ji, doyuma si, ñëw leen sant la ba Yàlla. Waaye man itam moo xam ne ñuy santee Sëñ Touba. Démb damaa tooñ Sëñ Saliou, doomu sëñ moom, ma ne ko Sëñ Touba moo xam ne ñuy santee. Waaw, moo xam ne ñuy santee. Waa ji sëñ bi boo wootee nit ñi sant rek, toggal leen laax ak ay ceebu jën ak ceeb yu ñu xamul. Ñi sant Saar laay waxal nag. Loolu day doy waar. Waaye nga woote sant ne li tàmbalee si ganaar ba si gëlëm, fa tabaarakallaa, loolu mooy sant. Ndax benn tibb nga jox ko ku xiif moo ëpp yool tabax junniy jumaa. Benn tibb. Te nit ñi dañuy daje di julleek tabax jumaa lu ne, foog xamuñ ne nga jox nit mu lekk moo ëpp doole lépp. Yéen waa Njaañ ngeen toog, kenn waxu leen dara, ngeen xam ne Sëñ Mor mii xolam yaatu na si Yàlla, xolam yaatu na si Sëñ Touba. Mu woote, mu woote, Sëñ Touba ñëw wuy si ko. Mu woote, Sëñ Touba ñëw wuy si ko. Mu woote, Sëñ Touba ñëw wuy si ko. Sëñ Touba xajul fenn, moo tax nit ñi xajatuñ fenn. Ma ne bisu màggal gi nag, Sëñ Touba Yàlla la ko jagleel. Sëñ Touba moo siy béggee. Bis bi ñu doon def nag ñun, dégg nga de Sëñ Mor, bis booboo ko gën a ñor moom. Bind na mu ne, mooy bis bi ñu doon def, muy bis Sëñ Touba bi, te bis boobu Sëñ Touba da koo nangu. Wallahi wal kitaabi. Yéen xam ngeen ko sax. Amul kenn ku ci bëgg a def dara te doo ko mën. Maa bëggoon léegi kenn dogu ne déwén bëgg naa def 100 000 si biir Sëñ Touba bi. Boo ko mënul, boo amee xaj tuddee ma ko. Loo si bëgg a def, da nga ko def bu soob Yàlla. Dogu rek, dogu rek. Bis Sëñ Touba bii, bis bu mu nangul boppam la, moo ko téyel boppam, bàyyeewu ko kenn. Lu si nit laal nag, sant Yàlla rek. Xam naa ne Sëñ Mor la bëgg ak xam ni mu ko bëggee, mu nangul ko ko rek. Bis bii du bis caaxaan de. Bis bii, Sëñ Mor, bis bii nga wooteel Sëñ Touba, bis bu mag la. Te àdduna danañ fi daje bu soob Yàlla. Ndax li ma la waxoon rek, Sëñ Touba la ñu wër, xamuñ fuñ koy gisee dëgg, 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 dëgg. Ñu ne Sëñ Mor mii de ni mel Sëñ Touba, Sëñ Mor mooy koo xam ne foo ko gis rek sa xel dem sëñ Touba, ndax da nga xam ne murit saadiq a ngi nii, doo ko gis mukk di werante lan la doon. Kon nag mu wootee bis boobu muy maam borom Touba, ñun ñëpp ñuy daje di ko ko santale. Man li may toog si tànt bi fii, fii rek laa koy toogee, amul feneen fu ma koy toog, amul feneen. Nit ñi xam nañ ma sax ba nuñ may yëgal xew, du may dem benn xew. Bu ma xewlee ne ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Waaw, qualité bi laay seet, seetuma quantité bi. Te sëñ Mor mi itam damaa wax ne kem kum séqal ku ne lebal na la loo ko bëgg a fay te mën a goo ko koo fay. Wax leen yéen ñi toog si base bi, sëñ Mbay lebalagu la loo ko bëgg a fay te mënoo ko fay. Moom nga tàmbalee sa waxtaan léegi ne ni mu jàppee suñu waajur ñun ñëpp, kenn ku nekk sëñ Mor lebal na la loo xam ne ba si monsieur le maire mii, sëñ Mor lebal na ko loo xam ne mi ngi ko ko bëgg a fay te mënagu koo ko fay. Am na wala amul? Loolu nag noonu la demee. Xol bi mooy yaatu te Yàlla dimbale ko, dafa am tawféex. Tawféex nag ñaata yoon la ñëw si alxuraan? Benn yoon, ndax jafe gum jafe moo tax. Waaye soxna yi, na ngeen xam ne seen taxawaay rafet na. Ma ne nag, ma ne bisu màggal gi sëñ Touba Yàlla la siy sant, bis bële sëñ Touba lañ siy sant, bis bii nag cantuk sëñ Mor la. Loolu laa waxoon, bis bi cantuk sëñ Mor la, bis bi itam day màgg di, day dem bañ naa xajatul fii, ah, fu ñu koy yóbbu? Waaye ah, yem si ñun képp du yomb di. Waaw, ñun ñoo koy jiite, waaye moom nit ñi danañ ñëw. Waaw, nit ñi danañ ñëw de, ndax bis bii de, ah, bis bii du bisu caaxaan de. Sëñ Afia, bis bii du bisu caaxaan de. Penc ma la jëm, penc ma la jëmati rek moom itam. Comme ni ngeen tàmbali yëpp mu jëm penc ma, bii itam penc ma la jëmati rek. Ndax sëñ moo li naan sëñ benni day. Dégguma nag jooxi joor joor, waaye bis benni day dem ba nga xam ne du xajat fii, incha Allah, ñu yóbbu ko fële. Man de wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon li ngeen may jox nii du ngeen ma ko jox. Kontaan leen rek, ñu kontaan. Li ma wax rek, na ñëpp di kontaan, di ree, di am jàmm, ndax bisu cant du bisu mer. Bu kenn fàttaliku lu naqari. Bisu tey bii, bu kenn fàttaliku lu naqari. Diw ne woon na ma nangam ak ñee ne woon nañ ma doo dem ak ñee, bu ko fi kenn wax, nañ wax lu neex rek te baax te dem. Ñooña duñ day, duñ dabe, dañuy tardé, dañuy bay laa yomi diini. Ñun nañ wax li ñuy yitteel rek. Waaw, muy suñ cant gi ñu weesu ak bisu sëñ Mor bi ak màggal gañ dëgmal sa kanam. Nu mu baaxee ak nu gàmmu go baaxee rek. Waaw. Sëñ Mor, yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Yaa jiite wax ji de. Yow rek la ñuy waxal de, boo waxee keneen rek, yow rek la ñuy waxal. Ñeneen ñëpp dañuy dégluwaale, waaye yaa moom mbir mi. Sa bis la moo tax. Waaw. Fa tabarakallah. Kon nag ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di kontaan. Wax dëgg Yàlla, li ma wax rek, sëñ Mor, ku ànd ak moom, Yàllay kese lay àndeek nit. Man mii Yàllay kese la ànd ak moom. Am naa fulla ju toll ni ku ma bëggul nag du ma la bëgg. Damaa xam ni mu mel si man te nu ko raw laa mel si moom. Damaa xam ni mu mel si man te nu ko raw laa mel si moom. Fa tabaarakallaa, lépp jarul wax. Waaye daal, lu muy def dana si waxtaan ak man, nangam, nangam, nangam. Lu muy def dana si waxtaan ak man. Loolu nag mooy fonk. Loolu mooy fonk. Nuñ ko waxeeti, li mat a yëg te yëgoo, léegi loo ko. Kan moo ko? Sëñ Abdu Lahat. Waaw, moo ko wax. Nit li mu war a yëg te yëgaloo ko ko. Kooku, ah, wax dëgg Yàlla, bu ne fonk nga ko, fonkoo ko. Bis bii ni ma koy teel a yëgee, fa tabaarakallaa, moo tax li ma siy ñaan yëpp muy réussir rek, di jàll di jëm si kanam, ànd kook ay rakkam ak ay jarbaatam. Waaye sëñ Amar, yooyu itam, ah, ci nga bokk de. Sa pas-pas, sa xaftaan bu gàtt bi ak sa takkaay bii, bu bis bi tàmbalee doo ko tekki mukk. Ba pare nag di dox. Xam nga nit dana liggéey sax di jàmbat, ah, waaye damaa sonn waay liggéey bi, waaye foo ko gis bëñ yi ngay seen. Mag li ñuy wax gan bëti kese la. Fu ma toog nit ñi rek laay xool, ku nekk li ngay liggéey, ndax man liggéey laa gën a wóolu, liggéey laa gën a wóolu. Ku nekk ci bis bi dee si liggéey, bul wax ne Jaañ laa sant, bul wax ne Wàdd laa sant, bul wax ne Caam laa sant. Ku nekk na ak ni nga siy liggéey, nañuy liggéey si bis bi buñ ko fooyee. Bis bii nañ siy liggéey buñ ko fooyee. Liggéey mooy doxal. Ndax ñiy togg buñ ñëwoon rek toog di xoole, togguñu, kon kenn du añ. Ñiy baas buñ ñëwoon toog di xoole, kenn du am foo toog. Ñiy caméra buñ toogoon rek defuñ dara, kenn du ko seetaanaat. Kon kenn ku nekk day am foo jàpp, am loo góorgóorlu te di ko def di sa sonn. Xam ngeen ne suñ yaay ji si gannaaw, ah, mère Diagne, yaay sëñ Mor, xam nga ne moom itam am na ndam. Ah, ku nekk na góorgóorlu ba am doom ju mel ni doomam. Waaye nag suñ waajur Suñ baay El Hadj Omar Thiam, képp ku xam tur Yàlla wala ku ne la xam naa si baatin dara, boo ne El Hadj Omar Thiam xamu ko rek, xamal ne xamagu si dara. Si Sénégal yëpp laa wax nag, moo ma jur. Dafa am lu mu doon wax, dafa am nit Yàlla bu mag, maam Khalifa Niass, sëriñam la. Suñu yaay yi muy gàmm, am ku yollee ku yëkkati lu bari jox ko, ne ko damaa bëgg nga ñaanama doom ju mel ne El Hadj Omar Thiam. Mu ne ko loolu duñ koy ñaan, jagle la, Yàlla moo koy joxe. Waaye doom yi mel sëñ Mor itam jagle la, du ñaan. Jagle la, du ñaan. Lépp kenn mënu koo wax nag, waaye jagle luñ xam si moom rek, li nëbbu moo ëpp. Kan moo doon wax démb ne damaa def listixaar di xool Yàlla xamal ma ko, ñu ne ko mënoo koo xam? Am na ko ko wax, Ibrahima Ndiaye alxuraan mënu koo xam. Waaw, bi bis bi jublu see, dañoo waxtaan, mu am lu mu wax, mu ne cey sëñ Habib, Yàlla rek mooy Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla. Booba da nga xam ne booba am na lu mu séq ak Yàlla loo xam ne nii Yàlla wan na ko sa mbaax. Moom gërëm na moom sëñ Touba, gërëm na ko ba mu gërëm sëñ Touba, Yàlla gërëm na ko mu gërëm Yàlla. Yàlla li ci def mooy kay Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Lu ñi ñi catu catu, kuñ catuwul nag doo dara. Moom ñi ñi toog tudduñ la moom doo dara. Nañ lay catu te bum la jàpp, nañ lay xool te bu la bët jàpp, nang fi yàgg lool te ànd ak wér. Man ndax damaa foog ne xanaa ni may tiitee si moom, yéen ndax da ngeen koy tiitee di toog rek di jaan ay waay sëñ Mor, waaye ndax dana gudd fan, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Damay toog di si ñewent am ñewent. Yàlla du tasee noonu suñu yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Sëñ Mor yàlla na ko fi Yàlla bàyyi bañ doyal si moom te duñ gaaw a doyal si moom. Sëñ Mor yàlla na ko fi Yàlla bàyyi bañ doyal si moom te duñ gaaw a doyal si moom. Te fu mu gestoo rek gis ñu nag. Waaw, mooy tax ñu itam ñu yàgg fi di ak ñii muy ànd ak liggéey bi ñëpp nag. Wax naa ko ne ko Moustapha Dia mii, ma ne ko na nga doon milliardaire tey doon safooru sëñ Mor, ndax xam naa li tax. Waaw, na moom xam nga alal mooy tax mu naan naa dem wutiwaat leneen, waaye na doonee fi milliardaire rek te continuer rek di dawal sëñ Mor. Loolu laa ko ñaanal. Waaye ñëpp kuy jàppale sëñ Mor, yàlla na la Yàlla jàppale. Kuy jàppale sëñ Mor, yàlla na la Yàlla jàppale. Kuy jàppale sëñ Mor, yàlla na la sëñ Touba jàppale. Xam nga ki ñëw, am na ku ñëw fii kan lay may ndox. Waaw, am na ku ñëw fii, dégg nga, am na lu ma doon bëgg a wax, dégg nga, wax ji ni mu demee la moo tax fa tabaarakallaahu daal si gàttal nañ ànd rek te ànd te Yàlla tax. Bis bii, waaw, lu ma bëgg ma wax, waaw, waaye noonu la, waaye xam nga lépp kenn mënu koo wax. Waaw, fa tabaarakallaahu, yow moom sëñ Moorum Yàlla nga, ndax léeg-léeg mu tëju tëju, du ma fi nekk waaye dama koy xam, tëju yàgg ne ma damaa bëgg yokk jéego yi, sama borom laay sant. Te téyul kurus pour soxla wala téye kurus pour xaalis, déedéet, Yàlla rek moo tax sëñ Mor di téye kurus. Mu ne ma damaa bëgg ismu saati, damaa bëgg Yàlla, damaa bëgg tudd Yàlla. Loolu, waaw, loolu fa tabaarakallaahu, bu lépp jàllee daal maa ngi wàccee foofu sama kàddu, waaye di ñaan sëñ Mor yàlla na fi yàgg te wér. Mboolem ñi koy jàppale yàlla nañ fi yàgg te wér. Waaye boo gisee ñu sañ a dogu si yenn yi si Njaañ di wax loolu, yéen Yàllaa leen njëkk gërëm, yéen waa Njaañ. Yàlla ko wax si alxuraan, fan la ko waxee? Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Sëñ Bay, Yàlla waxul loolu, ndax gisuma ko si Njaañ. Xol yëpp ànd doon benn, ah, xol yëpp ànd doon benn, ñëpp di sotle sëñ Mor te sëñ Touba. Waaw, li ma doon bëgg a wax sànq mooy dafa am ku toog fi, mooy jëwrin bi, soxna si dafa ñëw toog ne ko ah sëñ Mor, man de damaa bëgg a liggéeyal sëñ Touba. Mu ne ko ñëw nga fi ñu koy liggéeyale. Kooku moom bu ñëpp di bàyyi moom du bàyyi, ndax sëñ Touba lay xool. Sëñ Mor nu mu tudd? Soxna Sidi Gueye Wade. Waaw góor, sa kanam àndal ak gaa yi liggéey rek, bu kenn def gannaaw, bu kenn def gannaaw. Xanaa xamu leen ni yéen ñi ànd ak sëñ Mor, yéen soxna yi di ànd ak sëñ Mor, fa tabaarak, wax naa ko ko léegi, ma ne ko danaa dem, sama soxna dafa ñaaw, danaa dem indi ko fii ndax mu bokk sa Baay Faal yi, ndax mu xaw a taaru tuuti. Wax naa ko ko léegi mu ree ba sortu. Tabarkàlla, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yal na Yàlla fay leen dëgg-dëgg fay. Jërëjëf.
Yéen ñëpp xam ngeen ne man du ma wax kat, ndax kenn waxloowu ma. Man damaa wax nag, kenn dàqu ma wax. Sama diggante ak sëñ Mor waxuma ci, du ma ci wax, ndax moom xam na li tax man du ma ci wax, ndax dafa am seede, Sëñ Tuubaa da ko seede. Ndax bi ma tegee sama tànk ci biir kër gi, dane ma andi woo fi sa bopp, Seexul Xadim moo la fi indi. Ma xam loolu. Man Mënuma wax ci Habib Thiam laa bëgg a wax, Habib Thiam bi, mais du sama digganteeg Sëñ Mor. Sama digganteeg Sëñ Mor dama ko dénk Seexul Xadim, bëgguma kenn wax ci man, soxlaawu ma kenn koo xam ne damay gërëm. Baye Habibou Thiam mii léegi damaa wax ne ma yow nga gërëm, ma ne ko na ma Yàlla gërëm. Ma Yàlla gërëmee ñëpp gërëm na ma. Man sëñ bi duñ tàqalikoo guddi ak bëccëg, suba ngoon. Mu doyloo ma, di ma sagoo, di ma tiitaroo. Fu ma jëm man na may beddi ne ma xaar ma fii, du ko def. Jàppee moom sa wër dafa mel ni dañoo bokk ndey ak baay. 9 at, 2015 laa dugg fii, tey ngeen mas a dégg ma jëlut micro di wax sama diggante ak Sëñ Mor. La ko waral mooy ba ma duggee ca néegam, ba ma ne càpp genn kàddu ci moom, dana ma sa jëmm ji li ci nekk maa la gën a xam, mais lii ma la bëgg a xamal mooy Sëñ Bamba dañoo boole ab liggéey, ca laa gëmee ne danoo war a liggéey te waratumaa toog. Ba may ñëw foofu nag daa am lu ma ñaanal sama borom, ne ko boole maa kuy liggéeyal Serigne Touba. Ndakaaru barab boo fay dugg xam naa ko, moom mi xam na ko, kenn gënu ma koo xam, fu nekk riite naa ko, waaye gëmu moo nekk fa, damaa gëmal ne damay liggéeyal Seexul Xadim, moo indi ma fii. Waaye Abibou Thiam mii di wax moom di sant dafa baax te dafa gore. Li tax mu sant mu koy mu baax te gore mooy man bu ma xasee dugg Kaffrine du ma dal ci kër, ci hôtel laay dal, moom lañ may dalal maag sëñ bi. Sama oto dama koy gaare ba ci biir, ma ne ko ràpp tëj. Ku fonkut nit doo def lool. Kon ngeen xam ne jàpp na sëñ bi, te ngeen jàppaat ko te xam ne fonk na sëñ bi. Damay dugal sama oto, bu ñëwee li muy wax mooy Moustapha ba dara manqué wul. Yaa may dégg? La ca des nag damay wax ne laa yaktubu bi axlaamin wala yantaxu bi lisaanin. Kenn mënu koo, li ma bëgg a wax big mënu koo bind, làmmiñ mënu koo wax. Li ci des mooy ñu bàyyi ko illallahu malikul muluki asa wa jalla faqat, ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Xam na sëñ bi, xam na man, xam naa Baye Abib mi xam naa, waaye man Baye Abib maa ngi koy sant. Sëñ Mor nag moom cant gi ma koy sant mooy sàkku ñaan ci yéen képp ku fi toog nga ne sëñ Mor Diagne yéen ji mu am ci liggéeyal Seexul Xadim yàlla na ko Yàlla àggaleel. Bariwut fu may gaare te jëmm ñëwut ba ci man ne ma ki nga àndal ku mu doon, waaye du ma wax ki mu doon, Yàlla xam na ko, sëñ bi xam na ko, sëñ bi tiitaruwut ci dara. Damaa mas a paan Ndakaaru yor sama oto gàddu ay pièces teg ko sama mbagg mii, mu woo ma téléphone ni ma liggéey wut ba léegi amoo ko. Ma ne ko aw ma ko, mu ne ma ko lu ko waral, ma ne ko dama laa yërëm. Daf ne ma teg yërëmal sa bopp, man Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa may jàppale. Keroog laa noppee te keroog ba léegi lu ma waxaale dama koy jënd. Buñ ma nee ñaata la damay yëkkati xaalis bi nekk andi si, bu ma ko nee fayal day fay ci saas. Dama naan def su ma ñëwee di andi ay facture, bu ma ñëwee da koy mosu koo xool bëtam bii mosu koo tege, loolu ngor la, jullit la. Su ma indee da ko naan traite xotti. Kon as gor donga man loolu te jullit xàqan kenn nu gënuma koo xam nag. Xam naa ci moom lu baree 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 bare, ndax fu ne dañ koy ànd. Génn ci bitum réew nuy tàqale. Kon nit ñi sant Habibou Thiam bu baax a baax, dafa gore. Man lam yaskuri naasa laa yaskurullah. Ku santul doomu aadama doo sant Yàlla. De sant ci la ñuy amee lépp, te moom day sant. Man nag damaa demoon ba jàpp ne man xanaa du mas gor. Ku nekk di ratatati di wax ci Sëñ Mor, te man guddeeg bëccëg maa ngi ci wet di jooram. Lu tax man du ma wax ci Sëñ Mor? Damaa wër te wax nag, damaa war na miig noppi. Kenn du ma xamal dara nag, ndax amul lu may wax ci sëñ bi. Ndax sama diggante moom Sëñ Tuubaa ko seede. Xam na nag ma xam, sëñ bi xam na. Kon maa ngi koy ñaanal. Yal na ma am ngërëmul Yàlla, ngërëmul Seexul Xadim, ngërëmul bépp wàlliw bu Yàlla suñu borom wàcce ci kaw suuf, yal na ko sëñ bi làq. Man nag dama am yéene ci moom, wax naa ko yéen, damay sàkku ci yéen, man yéene ji ma am ci sëñ bi ngeen ñaanal ma ma matale ko.
Yàlla na ko mën, Yàlla matale.
Man nee naa ko sëñ bi, mu naa ma ne ko ay oto laa bëgg di la ko damay jàmbat.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Moustapha, macha Allah ci kaddu yi, macha Allah.